Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Iftax li al yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun rizqa ibana waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraati. Allahu. Mbokki jullit yi, mbokki biir réew bitim réew, mbokk yi baaxoo di ànd ak seen télévision bu mag bi nga xam ni moom moo di Mbarak TV, dellu seeti nan ci seen émission bu mag boobule ngeen xam ni yéen a baaxoo di ko ànd ak ñun fii ci Mbarak TV. Waaye bala ñoo jàll, dañuy nuyu kilifa diine yi, ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, sunu borom guddal fanam, may ko wér ba naal yim naanal Seexul Xaddim mu defe ko ni mu ko bëggee te naan ko ak moom. Kazalika Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, noonu ko koy ñaanale, ñaanal ko suñu borom guddal fanam, may ko wér ba naal yim naanal Cheikh Ibrahima mu def ko ni mu ko bëggee. Di siyaare baax Cheikh Amdi Moustapha Lo, xalifab Cheikh Ababacar Lo fële ca Thiès, di siyaare ay rakkam, di siyaare képp koo xamante ni ci kër googu nga aju. Waaye di siyaare baax sunub sëriñ, Sëriñ Cheikh Lo borom dina baax Lo ak waa BDB 44 yëpp ñu ngi leen di siyaare. Di dem ba Tiwaawan fekk fa Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex. Noonu lañ koy ñaanalee Njaasaan laa yéen képp koo xamante ni këru diina mi ngi fa mag sampoon ko ba tey sët yi nekk fa di ko doxal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Di siyaare baax kilifa aada yi nga xam ne Yàlla dogal ñoom ñoo ŋànk réew mi, waaye di siyaare bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca bitim réew tey bàyyi xel bu baax télévision bi nga xam ne moom moo di Mbarak TV. Mbokk yi, seen émission bu mag boobu la nga xam ne moom moo di ndab li dellu seeti na, ngeen baaxoo di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, seen jarbaat Seydina Aline Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ñëwaat indilaat leen keneen koo xamante ne kéemtaan la ci biir kéemtaan yi, muy Serigne Mara. Bu ne Serigne Mara benn xale la ci saayir, waaye mag la ci baatin. Serigne Mara nekk fii ci boor yi àllu Baay Ñaax, nekk nit koo xamante ni ko Yàlla baaxal la, mu man liggéey, waaye tamit mu am ci miracle, doon miracle ci biir miracle yi, ndax xale la. Boo xoolee tolluwaay bi ci at yi, da nga naan kii xale la, waaye Yàlla moom la muy def da koy def ci ku ko neex, def ko ci ku ko soob, xoolu ci mag, xoolu ci ndab, xoolu ci mag, waaye tamit xoolu ci ndaw. Mbokk yi, tey di ngeen gis lu garaaw, di ngeen dégg lu garaaw, ndax ki leen andil tey, gars yi ñu ngi naan ay jinne lañ yor wala nangam sangam, waaye moom mooy borom jinne yi, ndax moom mooy diriger jinne yi, moo leen yabal ñuy dem di ko andil ay information ci réew mi. Mbokk yi, nes tuut damay daal di wëlbatiku sama càmmoñ fekk fi sàng bi Sëñ Mara. Noo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokki àdduna yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Mbarak TV ci seen émission bu mag bi la nga xam ne moom moo di ndab li.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli si Muhammad. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli si Muhammad. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli si Muhammad. Julli si suñu ñaari, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu sëriñ, suñu xarit, suñu yaakaar, muy Cheikh Mouhamed Fadel Mbacke docteur. Yàlla yokk ay leeram, taaf ñu si bàkkeem. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, ku su nekk sa tur ak sa sant. Di leen nuyu yéen ñi tamit, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu waa askanu àdduna bépp ak askanu Sénégal bépp, waaw.
Masala mbokk yi, yéen ko déggandoo ci nuyoo yu am solo yi nga xam ni ubbee na ko jotaay bi. Di siyaare baax Sëriñ Fallou Mbacke docteur, docteur jàmm yi, ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex, defal ko taysiir ba naar yi naar Sëriñ Tuubaa mu defal ko ni mu ko bëggee. Sëñ Mara, xam naa kon damay daal di sóobu ci waxtaan bi. Suñ bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Mara, lan nga nuy wax Sëñ Mara? Fan la juddoo, fan la yaroo ak fan la jàngee alxuraan? Est-ce que mën na noo xam loolu? Bu ko defee mbokk yi siifur mën a xam jëmm jën dalal mooy kan. Bu ko defee ñu door a ñëw ci yeneen point yi, incha Allah.
Waaw, maa ngi juddoo diwaan bu ñu naan Yëmbal. Foofu laa juddoo, am fa lu mat 2 at, 3 at, ñu jël yóbbu ma Touba. Ma nekk Touba, ñu jël ma Touba yóbbu ma daara bu ñu naan daaray Kokki. Ma sàkku jee foofu noonu xam-xam, jàng fa xam-xam, wàccee fa alxuraan, jàng fa alxuraan, wàcce fa.
Ñaari yoon kaamil, dem sàkku ji xam-xam, mu nekk xam-xam bii ma yëngu, muy xam-xamu lasraar. Waaye si ginnaaw loolu, jinne si boppam moo ma këf.
Jinne nga wax de.
Jinne si boppam moo ma këf, yóbbu ma seen pays, xama ma fa xam-xam yoo xamante ni xam-xam yu bari ci mbirum jinne.
Maanaam xaaral taw tuuti, maanaam jinne moo la fekk nga toog wala moo la fekk nga taxaw, mu këf la, yóbbu la ñoom ci seen pays, xamal la xam-xamu jinne. Bi mu lay këf, ci nan la këfee? Sëñ bi, li ngay wax nii garaaw na de, ndax mosuma dégg nit ko wax li.
Jinne daf maa jaay, ma jënd.
Maanaam jinne daf laa jaay, nga jënd.
Waaw.
Jinne lu mu la jaay?
Loolu sama mbirum biir la.
Mais lim la jaay, xanaa di nga ñu wax jinne ji lii la ma jaay, lii ak lii ak lii, ñu mën a xam.
Bant bi ma yor.
Moom bant bi.
Bëgguma ko woon a tudd, bant bii ma yor.
Bant bi kay, boo ko tuddul woon sax mën naa ko tudd, ndox gis naa ko nga teg ko ci sa kanam, te sax booba tey xam naa ne bant boo fonk la.
Bant bii ma yor ci boppam, na ma jinne jaay, ma jënd.
Bant bi la la jinne jaay, nga jënd ko. Bant bi mën naa koo yëkkati, mën naa koo laal ak yooyu.
Bant bi sama bant la, te jarul nga koy laal. Waaye daal, pour waa man, lu ma ngay wax pour nga xam ko, pour nga dégg ko, man damay tàggat ay jinne, di ngeen def loo ñuy def, di ngeen wax loo ñuy wax. Ndax dégg nga?
Dégg naa la, loolu mën naa nekk, mais bala ngaa jénn ci bant bi, bant bi nan la la ko jinne ji jaay? Kon da ngaa bëgg a wax ni kon xam-xam bi nga yor wala wàllum lasraar bi ngay lasraar, ci bant bi la nekk.
Damaa dem gëstu ji xam-xamu lasraar, ñëw toog ak moom. Yow secret jinne, yow xam-xamu jinne.
Xanaa ci xam-xam boobu nga yor ci nga tàggatee ay jinne ba ñëw ci yow, ñoo mën laa jox bant bi.
Xam-xam bu ma yor si boppam, si biir xam-xam bi na ma jinne ji njëkk a joxe bant bi si boppam, jàngal ma si bant bi yeneen xam-xam yoo xamante ni doomu aadama yow tawat ma ko siy dindi, di ko si saafara si bant bi.
Yan ñaari xam-xam nga mën a wax ci bant bi?
Tey jii jigéen ji nga xamante ni mënta am doom, bant bii nii su ma ko tegee, wax si lu ma si wax, bindee ko ay alxuraan, defa ko ay traitement, balaa moo génn si at boobu noonu si boppam mu am doom.
Te ci bant bi lay jóge?
Te si bant bi ngay jóge.
Ak ban?
Góor gi nga xamante ne dañ kaa takk-takk xala, jour bu toogee si man, jour boobu laa koy dindi. Jour bu toogee si man, jour boobu noonu laa koy dindi.
Ci bis boobu nga koy dindi?
Si bis boobu, si bant bi laa koy.
Loolu lépp bant bi moo koy def?
Bant bi moo koy def.
Léegi ginnaaw bi nga demee ci seen pays, lan nga jàng ci seen pays ñoom? Ak lan nga fa gis yow ci seen pays, lan lan lan?
Gis naa fa loo xamante ni nekk lu may toog di ko wax si média. Jinne ku ko gis doo wax.
Yow, gars yi ñu ngi gis ay jinne taxaw naan gis naa jinne, jinne bi nii la mel ak nangam sangam, mën naa ko woo fii léegi, tàggat ko, def loo ko lii, nangam sangam, dugg na fii, mën naa ko wan doomu aadama, nga ni nekk lu ñuy wax.
Lu ma nga jox si tegtal di ko wax, jinne si boppam xeeb na fukki bopp ak ñaar.
Xeeb na fukki bopp ak ñaar. Cela veut dire?
Bu ñëwee taxaw ak yow nii di wax, man lu ma yor, su ma ko woowoon mu dugg si fii, sa courant bi day coupé.
Yow jinne ji nga yor.
Bu ma ko woowoon, su ma tuddoon turam fii, sa matériel nga may caméra pour nit ñi gis ko, day yàqu si saa si.
Matériel day yàqu wala lampe mooy fay wala nu mu demee? Damaa bëgg a xam.
Déggoo ma. Matériel bi mooy yàqu si boppam.
Yàqu.
Mooy yàqu.
Bu dul woon day yàqu moom, dama lay wax nga woo ko ma ñëw ñu gaa yi gis, waaw.
Man dama lay wandu leer. Ñu naan dañoo yow jinne, yoruñu dara. Ku yow jinne mi ngi nii toog.
Ah déet, mais sëñ bi nag, yow yoral li nga yor, ka ci ka nekk lam yor nga nangul ko ko, waaye bu ni la gaa yi yor, gaa yi yoruñu dara, man maa yor.
Lu ñuy expliquer, ku ko yor du ko expliquer noonu. Bu dee noonu dañ ne ñoom yor nañ ko.
Ku ko yor noonu la koy expliquer?
Da ngay junj rek.
Da ngay junj rek, bàyyi noonu.
Bàyyi noonu.
Waaye doo leeral.
Doo leeral.
Pays jinne yi nga xam ne Yàlla dogal na nga dem fa ak sunu pays yi, boo ko doon misaal, ci nan nga ko mën a misaale?
Foofu ñoom dëkkuñu foo xamante ne ay terrasse ak i kër. Man bañ ma këfee ba ma xëppee, damaa gis ñoo xamante ni si boppam ay tàkk-tàkk am, ñoo xamante dañuy ñëw tiim la di mel ne ku koy tiital, te seen bopp yi si boppam, bopp bu ñëw day changé waat si changé, indiwaat beneen façon bopp.
Am ñoo xamante ni si boppam bu ñu ñëw comme genre poussière nañuy def, ñëw ba si sa kanam taxaw benn melokaan boo xamante ni maa ngi deetaay ba pare delluwaat. Am na ñetti langage yoo xamante ni su ma ko waxoon fii si boppam ñu dugg si kër jinne fii ñu toog si salle bii ñu ne.
Ñetti langage boo ma ko waxoon rek.
Su ma ko waxoon ñu dugg si kër jinne.
Ñetti baat yooyu mënoo ma ko wax, mënoo ma koo déy, ma wax ko ndax ma mën a dem ci pays jinne yi.
Déggoo ma. Boo paree taxaw sa bopp dëgg dëgg dëgg, su ma laajee ndigal si ku ma nekk, su ma ko waxee nga dugg nga gis lu ma yor.
Non, man kay pare naa, man ñeme naa sama bopp, man en tant que animateur journaliste bu toll ni man ma ñeme sama bopp, man lu ne ma gis ko, lu ne ma dégg ko, man kay dëggal naa sama bopp. Boo mu jeexee ñetti baat yi ma wax ko dugg ba xam.
Déggoo ma.
Waaw.
Dama ne la man si boppam lu may wax lu leer la, dama kaa téye.
Macha Allah.
Jinne ku ko yor du wax. Li nga dugg si cadre boobu sax moo tax ñu dugg fi, waaye nag ma fi woon a dugg.
Macha Allah.
Man dama yor ay jinne di ngeen tàggat, di ngeen def loo ñuy def, di ngeen wax loo ñuy wax, may faj taxi.
Macha Allah.
Jigéen ji nga xamante ni rab da kaa jàpp, du ma ne nit dàq na ma ko de, waaye lu ma si Yàlla may ci kàttanu Seexul Xaddim, su ma ko defee suñu boom def si tawféex.
Masala jigéen ñi nga xam ne rab du ko jàpp wala yu demee noonu, yooyu bëgg naa cee ñëw, mais damaa bëgg ñu delluwaat ginnaaw tuuti rek, as tuut, xam naa du bari. Ginnaaw bi nga jàngee ñëw wàcc Alxuraan ñëw ñibbisi, jinne ji këf la yóbbu la ci seen pays yi, am ay bagages yu mu la jox, nga ñibbisiwaat. Sa ñibbisiwaat mën nga cee ñëwaat ginnaaw bi nga jógee ci pays jinne yi.
Ba ma ñibbisiwaatee, samay mbokk dañ maa wër fu ne, dem si sëriñ fi ngay xamee ne man sëriñ yi seen xam-xam daf maa desee doy. Man ba ma dugg see teg sama tànk sama kër, dama ne sama waajur mi ngi may dégg, ma ne ko gàllaaj buñ la jox ba nga jël ko def ko sama suufu lal bu may tëdd, dindi gàllaaj boobu may doog a dugg si néeg bi.
Nga ñëwee ba dugg accès si bunt kër gi rek ci nga ko wax lool.
Billaahi wallaahi taala.
Yow kan moo la xamal ne la gàllaaj boobu def nañ ko?
Ku yow jinne xam jinne di wax ak jinne, soo toogee jinne toog fii nga toog, jinne yàgg mi ngi fi toog ak yow di nga déglu ni ngay wax.
Ah, moom jinne mi ngi fii toog.
Dégguma, waxuma ay waxu falaa falaa, lu may wax dama kaa téye mu leer. Fu ma toog jinne ngi sama poos toog wala mu toog sama wet.
Kon jinne lu ñuy dugal ci ay poos la ak yooyu wala yu demee noonu lu ñuy dugal ci poos.
Soo jëloon kaasu ataaya sax, kaasu ataaya teg ko, jinne ji mën na ñëw dugg si kaasu ataaya.
Maanaam moom melokaan bu dee mën na koo ñëwee ci domaine bu ne.
Domaine boo xalaat jinne mën na kaa ñëwee. Sa caméra bi jinne mën na see dugg yàq ko.
Déet, loolu nag moom sëñ bi moom diggaale wuñ ko moom. Moom dañuy def émission rek, ay xeeti caméra du dugg ci ay caméra di yàq sunu alal yi. Moom ñun lii ci la ñuy amee sunu teraanga, mënu ko yàqal. Mbokk yi, tey dégg ngeen de, tey miracle sëñ Fallou Mbacke docteur laa leen andil, muy Serigne Mara. Xale bu tuut la nag ci saayir, waaye dégg ngeen yéen ñiy wax naan da ngeen yor jinne ak yooyu. Acca, ki yor jinne yi mi ngi nii, sëñ Mara. Lu ñuy waaj?
Ñooñu.
Waaw.
Nañu waajal.
Lan la ñuy waajal sëñ bi?
Ku yor jinne yi mi ngi nii toog.
Waa léegi boo nan la ñuy waajee, yow ngi tëkkuwaate?
De, tëkkuma kenn.
Ah déet, kon lan ngay wax naan ñoom nan waajal? Yow mën ngaa nekk ci domaine bi nga nekk, ñoom ñu nekk ci domaine bi ñu nekk te doo tëkkuwaate.
Damaa dégg jamono yee si ginnaaw ñu wax wax joo xamante ni yëpp askanu Sénégal la.
Lu ñu wax?
Benn waay laa dégg mu ne day xar géej gi.
Kounkandé.
Jamonoy xar géej Moussa ak Firawuna woon. Keneen du ko defati ci kaw suuf. Pour ñu pousse débat boobu.
Non, loolu moom du débat.
Loolu du débat. Loolu du débat. Lu tax ma ne nañu waajal seen bopp ñoom, man damaa xam bu baax lu may wax. Tuuru Yàlla yu ma yor nekkul mbirum caaxaan. Man ay tuuru Yàlla yu wér laa yor di si faj aajo, di jëf nit ñi di gis di teg seen bët. May faj rab si ay minutes yu ndaw, muy rabu ko góor, muy rabu ko jigéen, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni bu ñu xuusee ci débat bi dinaa ko gën a leeral.
Macha Allah, yeneen ak yeneen yoo xamante ne bu ñu xuusee ci débat bi dinaa ko mën a leeral. Xam naa fi nga mujjee noonu fi lay ñëw, ndax rab nekk na loo xamante ni lu sonal doomu aadama yi la, muy góor wala muy jigéen. Nan nga mën a misaalee nit ki nga xam ne Yàlla dogal na mi ngi dund te am rab, nan lay manifesté woo ci moom, nan lay feeñee ci moom?
Tey jii nii bu dee jigéen.
Da ngay gis su yeewoo yaram bi day tëju. Mun na toog lu yàgg tànk jant bi fenkut ba tàng, yaram bi du fireeku.
Lu waral rab moo ko def?
Rab bi mooy samp si moom, mooy fanaan si moom. Bu naaj bi demee ba tàng nag, nga gis rab bi commencé fitt génn dem.
Ah, rab moom bëggul naaj.
Am na rab yoo xam ne si safara ne, rab boo gis si safara nañ ko bind. Jinne boo gis si safara nañ ko bindee. Yaa ngi dégg? Bu naaj bi tàngee nag si nañuy doog a génn di dem di wëri ji àll yi, di dem seen kër yi. War nga gis jigéen joo xam ne day yeewu toog di mer di fas kanam. Loolu en général rab da koy def. Waaye am na yoo xam ne rab da koy def, mais am na yoo xam ne yëfu tayeef la ak bañ liggéey. Ndax askanu Sénégal dañoo gis koo xam te ni ku def dara ñu ne rab la, te yu bëri nekkul rab da koy def. Am na yoo xam ne yëfu tayeef la ak bañ liggéey tamit, ak jigéen ju taayal day def loolu. Rab nag mun na jàpp nit ki téye sa yaram ba doo bëgg a liggéey wala loo yaakaar
mu yàq ko.
Yàq ko. Wala bu dee jigéen booy gis fóot mu def la ngay sañe sañe boo xamante ni maa dee taari. Maanaam bu dee weer bi da ngay gis fóot, bu dee da nga ko doon gis benn yoon, mun nga dem ba ñaari yoon wala ñetti yoon di ko gis. Kooku soo ko seetee ba si biir mun na doon feebar hôpital, mun na doon tamit loo xamante ni mbirum rab day def loolu. Wala booy sekk ak sa borom kër dara muy jéem a xatal sa kanam. Wala booy sekk ak sa borom kër ngay yàkkamti muy gaaw di jóg sa kaw, loolu rab da koy def. Wala tey jii ngeen ànd juboo, ginnaaw suba ngeen ànd histoire. Wala tamit loolu rab mun na kaa def. Am na loo xamante ni liggéey mun na kaa def. Liggéey bu dee sëy bi da nga si doon dugg liggéey, bu si doom juddoo, bu si doom juddoo ba deret bi génn, deretu wasin bi génn, gàllaaj googu day toj.
Su boobaa nag léegi dëngoo yi commencé am.
Su boobaa dëngoo yi commencé am.
Kon loolu gaa yi liggéey jigéen ñi pour takk leen def leen soxna, loolu tiire leen fii leçon.
Su ko defee sëy bi commencé am ay dëng-dëngoo, ñu naan dem ngeen ci maama ni dégg naa de ba nga ko doon takk dafa amoon ay rab ak amul woon dara. Ku góor ki si boppam moo si dugg gàllaaj, gàllaaja moo ko taraayir, sëy bi am ay coow. Moo waral mag ñi njëkk ñi dañ naan dama nga seetlu sëy bi, nga xool ba xam yan sarax nga siy génnee.
Wala seen rawaan ndax xam ànd na wala àndut.
Wala seen rawaan ànd na wala àndut. Da nga gis sëy boo xamante ni rawaan yi ànduñu, nga dugg si sëy boobu, sëy boobu coono lay doon.
Mais sëy boo xamante ne rawaan yi ànduñu, yéen sëriñ si mënoo leen def ba fexe góorgóorlu ba rawaan yi ànd, ndax li fekk ñaari nit ñu bëggante la mënoo leen dëppale.
Ah kay, ci kaw sëriñ bu mun nu muy def.
Yow loolu mën nga ko.
Bakki Alaaji Fallu, bu si Yàlla àndee. Bu ma xoolee kii ni rawaanam dëppoowut ak du moyu na ko, rawaan bi du moyu na kii, dinaa fexe ba génne ay sarax ñaan si Yàlla rawaan yi jàkkaarloo.
Dégg naa rab moom loo maanaam ni nga koy fajee dafa gaaw gaaw goo xamante ni jaaxal na àdduna. Dégg naa rab moom ni nga koy fajee moom dafa gaaw gaaw goo xamante ni jéggi na dawe. Loolu xam-xam bu Yàlla def la ci yow wala loo jàng la wala jinne yi ba tey ñoo la jox loolu?
Lépp loxo Yàlla rek.
Ak jinne yi.
Waaw, ba tey ndax fu ma toog dafa dëgër, ndax damaa ànd ak sëñ Fallu.
Alaaji Fallu Mbàkke docteur.
Waaw, sëñ Fallu docteur. Te ku ànd ak sëñ Fallu docteur, Yàlla leeral say mbir bis bu Yàlla sàkk. Turu Yàlla bu ma yow di ko liggéey di duma rab yi ñuy daw. Waxuma duma di xeex de. Turu Yàlla boo ko yoree mun nga say def lu nga def, ndax da ngay dégg sëriñ ñoo xam ne dañ naan damay doo rab, rab kenn mënu kaa doo. Mais nag boo jàngee sa alxuraan, bind sa alxuraan jox nit ki mu sangu, rab boobu du fa tere na sax si yaramam.
Day dem bàyyi ko.
Day dem bàyyi ko ak turu Yàlla yu wér.
Macha Allah, sëriñ bi, sànq dugg naa ci sa nekk ak sama caméraman bi, moom daa sob fu ne moo fay jaar. Ma dugg ci néeg bi gis fa ay bagages yu bari. Bagages yooyu laa bëgg nag ñu décortiquer ko benn par benn, bu ci nekk nga wax ma lan lay def. Bi ma fa duggee gis naa fa benn layu boo xamante ni jël nañu ay kànnaar def ci, jël ay yeneen ak bagages yooyu def ci. Loolu pour lan?
Waa layu bi ak kànnaar ak yooyu, kànnaar bi day taxawee koo xamante ni si boppam alalam du toog si loxoom.
Waaw, koo xamante ni loxoom daa bënn.
Waa kay, mun na yor 2 millions, 3 millions, balaa sax 2 jours xaalis bi mu pasar pasaree ko. Wala koo xamante ni day liggéey waaye lu mu liggéey naane ko sàngara.
Kànnaar boobu buñ ko téyee ba ubbi ko ba wax si liñ siy wax ba tëjaat ko, alal goo yor doo ko tag sax di ko naanee sàngara wala sax nga koy pasar pasar foo koy dugal day doon foo xamante ni fu leer naññ la, waaye lépp rek si kaw Yàlla ànd si.
Macha Allah, ñu jógee ci loolu gis ma gisaat fa yeneen ñetti ndaa yoo xamante ni yu tegaloo la. Ñetti ndaa yooyu mën nga ma koo décortiquer?
Waaw, ndaa yooyu si boppam ay mbir la si biir mbir yi. Waaw, foofu moom nañ bàyyi noonu.
Ñu bàyyi noonu.
Waaw, nañ bàyyi noonu.
Gis naa fa beneen ndaa boo xam ne dañ koo muur. Sama cameraman bi mu koy jël sax maa ngi gis nga koy fetasu naan ko fexeel ba foofu bul ko tiim. Loolu lan fan lan moo nekk foofu ba tax bëggoo mu tiim ko?
Waaw, nañ bàyyi noonu ndax xam lépp wax lépp mag ñi dañ naan.
Mais nga ñamal ñu ci tuur rek boo koy Barak TV mën a xam nii lan lu mu doon.
Waaw, foofu samay njaboot a fa ne. Foofu samay njaboot a fa ne.
Say njaboot ñoo nekk foofu.
Samay njaboot.
Njabootu jinne yi wala njaboot?
Ah, samay njaboot rek, samay soldat.
Acca, gisaat naa fa leneen loo xamante ni ay sondel la, ay sondel yu bari yu ñu taal bàyyi ko noonu muy saxaar yi ñu escorté ko yi ñu bàyyi ko noonu. Sondel yooyu lu mu doon?
Yàlla booy wéetoo moom da ngay toog fu rafet, fu leer nañ, nga xeeñoo sa parfum bu neex ndax Yàlla daa bëgg xet bu neex. Sondeer yooyu nga gis bu may faj aaju nit di diisoog suñu borom di wakkiru si Yàlla, damay taal sondeer ndax damay bëgg kooku ay mbiram leer. Moo tax may taal sondeer yi. Man ko sondeer yooyu nga gis.
Benn waay nee na ma bari na ay artistes yu ñu gis fii ñu nekk ci réew mi yor ay bayre yu garaaw, ñi ñi di leen tudd di leen ngawte ngawte. Sëñ Mara miracle moo leen defar bayre boobu. Loolu dëgg loolu dëgg?
Waaw, am na nag ñu ma fa xaw a duggal si lu gokk waaye du ma tudd seen tur.
Noonu jaru ko, jaru ngay tudd turu kenn.
Waaw, waaye am na ñoo xamante ni dama dugg ak ñoom si gokk. Sama bayre ku ma ko sangee nga xam ne sangee nañ la te duma laal sa at. Ma nekkuma sig yooyu naan dañuy laal sa at ndax am na bayra yoo xam ne dafay dis si nit ki.
Maanaam at laal sa at mooy maanaam?
Da ngay dégg ñoo xamante ni bayra bi dañ naan la suñ la ko sangee il faut que boo naroon a dund 40 at, 40 at yi dinañ si wàññi 2 at.
Loolu dara jaru ko ci àdduna.
Loolu bëgg a siiw.
Léegi yow mën ngaa defal bari te doo laaj atu jàmm.
Du ma laal si atu kenn dara.
Ci Alxuraan.
Ci alxuraanu karim ak turu Yàlla.
Maanaam nit ku bëgg a tukki, bëgg la jënd ay kayit wala mu bëgg a liggéey ci entreprise ci affaire kayit, mën nga cee ñaan?
Loolu da ngay fóot sa yaram ba set wicc ba pare ma dog la see ñaanal ndax am na xam ne seen yaram mooy tirim ñu tëju.
Nu mu koy fóote? Moo koy fóotal ba wala day ñëw ci yow nga fóot?
Maa koy fóotal si bopp sama bopp, maa koy fóotal ba pare doog a jublu si liggéey bi.
Boo ko liggéey rek mu daax mu daal.
Si kaw Yàlla ànd si mu dal.
Nit ki nekk bitim réew am ay jafe-jafe kayit, façon souvent gars yi dañ may woo téléphone naam dañoo am ay jafe-jafe kayit dëkk bi ñu nekk wala problème liggéey ci dëkk bi ñu nekk dëkk jàmbur, ñooñu nan ngay jëflanteeg ñoom?
Fii ngaay toog dugg ko xalootu ñaana ko suñu borom bis bu ma génnee bis boobu noonu si boppam su ma nee dama nga dox say maas nga jënd say kayit dina sotti.
Bu demee mu sotti.
Si kàttan Yàlla.
Dégg naa sëriñ si yaa ci gën a ëpp looy laaj ci ay weexal ak yooyu. Yow dégg naa say weexal daal daa dafa seer trop Mara.
Man sama kër kër Sëñ Fallu la.
Kon gars yi wax loolu ñuy wax amut.
Loolu ñu wax amut. Man ku ma xam mbirum Alaaji Fallu laa yor. Yërmande rek.
Yërmande Sëñ Fallu faj aajo moo ci gën a gaaw.
Barke Sëñ Fallu. Yàlla seerut lan moo tax nit ñi di seer?
Wax nga dëgg de.
Sama connexion du musa fay ku ma woo jot ma.
Boo ko ci sëriñ si nga xam ne dégg naa Mara, dégg naa da ngaa naqaree jot, dégg naa da ngaa yor ay téeméeri numéro bu la nit a jot protocole bi sëñ bi dina wax lu set wecc door laa jot.
Su ma jàppee ñaari numéro mooy dox ma nekk yu nekk ci écran bi te ku ma si woo jot ma.
Pape, affiché ma numéro yi, jox ma joxaale ma numéro yi sa Sénégalais yi directement, bu ko defee ñu jël ko. Ku la ci woon nag jotu la nga xam ni nag lay bu sab yaa koy layal sa bopp. Mbokk yi déglu leen sëñ Mara jox leen numéro te wallaahi bu jëm rasulillahi bu leen ko joxee enregistré leen ko. Dama sonn ci jox ma numéro diw numéro diw. Déglu leen fii sëñ Mara jox leen numéro am yii. Sëñ Mara, numéro yi mën nga ma koo joxel en direct wala ñu bàyyi noonu après ma affiché la ko ci suuf. Ay jeex na. Kon numéro yi sëñ Pape Gueye maa ngi la koy envoyé message bu ko defee nga jàllelal mu foofu numéro yi. Mara, jamono ji fi mu toll sëriñ si bari, gox boo dugg dañ ko fekk ñetti sëriñ, ñeenti sëriñ, juróomi sëriñ. Lan moo waral loolu ak seen milieu yi façon lu ne leen ciy dégg sëriñ si njabarkat yeeg tàggale nañ jabar yeeg ak doom yeeg tàbbale nañ jabar yeeg yaay baay yeeg Maanaam yéen sëriñ si lu ne ñu leen ciy dégg ci ay luxur mbuuj ak sacrifice gu dul jeex ak yu demee noonu ngir bëgg am alal ba pare ñëw di mbubboo sëriñ si. Yéen ban taxawaay nga am ci loolu?
Ku nekk si njub, ku nekk si njub, buñ lay wax, bu ñuy wax dara sax doo ko bàyyi xel.
Kon li ñuy wax ni bàyyi woo xel.
Bàyyi ma ko xel sax, waaye nag am na si réew mi.
Du fi jeex kay.
Te bëri na fi tamit, waaye daal ñun daal yaa xëy na nag ñoom loolu seen tolluwaay la ñooñu. Waaye man sama tolluwaay alxuraanu karim ak turu Yàlla mooy sama tolluwaay, ak wéetoog suñu borom, disoog suñu borom, loolu mooy sama tolluwaay. Dugguma si dara loo xamante ni lu dëppoo wut ak diine la. Lépp lu may dugg ak lépp lu may ñaanal nit ki day dëppoo ak diine. Ndax ñoom dee ñuy def kenn dàquma ko, dàq su ma ngeen ko dàqul ñoom dàquma ko, waaye damaa xam ne loolu yitteelu ma. Man lu ma yitteel alxuraanu karim ak turu Yàlla kese.
Mara, dégg naa ci yërmande gi, boo ñëwee këram fekk mu fees dell, ñii dañuy ñëw ngir faju si, ñii dañuy ñëw ngir am lu ñu yóbbu seen kër. Yërmande googu ngay dundeek nit ñi, ndax koo laaj ñu la Mara dafa bëri yërmande, da ngay ñëw mu faj la, yëkkati paas may la. Loolu lan la? Maanaam dangaa jaar ci lu metti wala taalibe doon bi nga doon sëñ Fallou, bi nga doon taalibe sëñ Fallou, yërmande googu lan la? Lan loolu laa bëgg a xam lan la.
Loolu si boppam ay muritu Serigne Touba dañ ñoo yar si xitma, yar ñu si yërmande, teg si ñu nekk ay murit. Képp ku nekk murit rek war nga daw yërmande, bu dee da nga wax dëgg si yow. Xaalis boo ko taagoon si néeg bi mu tàq, li ngay denc génnee joxe rek, jaamu jaamu Yàlla yi ñu mun see jëriñoo.
Macha Allah. Mara, ku ko bëgg a jot wala nga bëgg koo gis, fan ak fan la lay nekk?
Maa ngi marché Fat Doumbia, ku fa wàcc soo ma woowee ma jël si la, ndax école Joola foofu la sama siège nekk ak Mbour.
Mbour ci fan?
Mbour si boppam si côté stade bi, boo fa taxawee man mun naa laa jël si. Boo ma boole ak xale ndaw bëgg a jël si, waaw.
Macha Allah. Mara, tey bu ñu la woon ñett ngi nii ci réew mi, yan ñett ngay ji sippi ci réew mi teg ko ne la ci yu baaxut, su boobaa lan ngay digal askanu Sénégal pour ñu dindi ko?
Jëf ju bon.
Jëf ju bon daa yaatu de.
Ñi nga xamante ni dañuy yónni xale ndaw yi, ñu ngeen di sàcc, ñu ngeen di fay ji.
Loolu ma yaakaaroon jeex na ci réew mi ak yooyu.
Ba tey mi ngi fi teega wàllu gën a aay. At bii ñu nekk, ku fi mën a at bu bees bi ñu dugg, ku mën a téye sa doom na nga ko téye.
Ndax lan?
Ndax deret yu tuuru si bëri dëkk bi dina bëri.
Ci at mi ñu nekk nii. Bii ñu dugg nii 2022 bi.
Bii ñuy dugg. Te dee yu si ëpp ndaw ñi ñooy dee.
Sëriñ bi waxate naa de.
Ndaw ñi. Te dee yi ñàkk fayda ngay gis. Dee yi ñàkk fayda yu gaaw teg si te ay ndaw rek. Rarement nga gis ay boromi bi jaaw.
Ndaw ñi daal ñoo ëpp ci lu ñuy dem ci 2022.
Ñooy ëpp suñuy faatu. Man maa nga wax loolu.
Lan moo nu mën a muccal ci loolu?
Di musku jàng ay Alxuraan wala ñuy dugg xasida bu naan sindiidi.
Sindiidi.
Yàllaahu bi Mustafa sindiidi Yàllaahu.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Rabbika Moussa sadiqin xadir ne.
Wa bi Sohaybin wa Ismaahila Yàllaahu.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Ñu koy faral di ko durus. Dinañu musal.
Ko kaaraange la.
Kaaraange ga. Ndax soo xooloon jamono ji nu mu xatee woon ci coow yee passé ñu naan ay coronavirus. Buñ ko saxoon di ko def kër gu nekk sax, xëy na coow li du agsi fii. Xëy na coow li si boppam du agsi fii. Ñu koy faral di ko jàng te ñuy faral di sàq di génne sarax. Ndawal goo xamante ni kenn togg ko, ñu koy saraxe. Ndawal goo xam ne kenn togg ko, ñu koy faral di ko saraxe. Wala kër yi di jënd garage du mot 16.
16 mbuus glace.
Wala 14 ñu koy sotti ci digg kër. Dugubu suuna, dugubu basi. Ñu koy saraxe ci élection yi di waaju jublu si. Te di ngeen lancer message ne kenn ku si nekk soo xëyee na ngay teel a xëy di teel a wàcc bu di guddee wàcc.
Waaw, nit ñi dañuy teel a xëy di teel a wàcc.
Waaw, ndax tuur deret yi dina bëri bu élection yi di jublu, te dina am kilifa gu mag buy wàccul liggéey.
Kilifa gu mag bu wàcc liggéey fii ci réew mi.
Ci réew mi.
Sëñ Mara, yaa ngi wax de.
Fii si Sénégal.
Fii ci Sénégal fii.
Kilifa gu mag bu élection yi di jublu si. Déedéet, ñaankatu Yàlla la. Te ko xam ne lu mu wax Yàlla du ko essuyer.
Ñaankatu Yàlla lay doon. Kooku ki war a wàcc ci 2022 bi.
Nitu Yàlla tigi. Man maa nga wax loolu. Te ku Yàlla baaxaan dina fi jóge. Te ku lewet, ku laabiir, ku kenn Yàlla. Man maa nga wax loolu. Te fu leer laa ko teg.
Macha Allah. Macha Allah, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Dafa mel ni ñu ngi ci cëppaandaw émission bi Mara. Daa mel ni lu jiw ba jeexul jugu fa. Te li duuf ci ndab li yëpp xajandoowul ci cin li. Waaye am na benn point boo xamante ni fàtte naa ko te bëgg naa ñu wax ci. Mara, wàllum dëmm, loolu ñu naan wàllum dëmm, nga xam ne naan day jàpp nit wala du jàpp nit, mën naa yóbbu nit laabisee na wala mënta yóbbu nit laabisee na. Wàllum dëmm dégg naa bari na ci réew mi. Wàllum dëmm lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, dëmm ku ne amut. Dañoo jàpp sa mag wala jàpp ñu sa rakk.
Kon dëmm lu am la.
Lu leer.
Dama yaakaaroon ay jinne ak ay rab yi donc ñoo xam, waaye dëmm amut.
Comme gars yi nu ñu naan ay jinne ak rab sax, loolu dama koy kontu.
Lu tax nga contre ko?
Mun nañoo wax benn wax rek ne jinne rek.
Jinne mooy rab.
Mooy rab.
Wax nga dëgg de.
Bu ñu sona seen làmmiñ yi.
Wa maa xalaqtu insa wal jinna illaa liya'buduuni.
Benn la. Benn la. Bu dee mbirum dëmm, dëmm mun na rey sa nit. Dugg ci biir xol bi, lekk xol bi ba mu jeex, ba mu nekk këndang dee. Mu ñëw si dëj bi di ànd nit ñi di jooy.
Moom jëmmi dëmm ci boppam.
Guddi jot mu naawaat sogaat raafu ooram dem yoonam. Ndax dégg nga wax ji?
Laafu or lay sol dëmm.
Si niñ ko mën a waxee.
Léegi ñi nga xam dañ leen di tuumaal nag, ñu nekk fii ñu leen di tuumaal naan kër gi kërug dëmm lan wala nangam sangam dugg na fi, loolu noo ko gisee ci réew mi?
Waaw, yooyu sax dama koy xaw a kontu, ndax boo xamee nit ki lii nga doon rek, yow dee koy moytu rek. Jarul nga koy wax yenn yi.
Non, bari na ci ay kër yoo xam ne dañuy gis kër gi xaw a nu mu tuddee si, xaw a ràpp, xaw a ràpp, xaw a waa du nekk terrasse, xaw a ràpp, xaw a dara, nekk benn baraak, ñu jàpp leen ci koñ bi, giñ leen ni ñii ay nitu guddi leen, ba lu dal nit ci koñ bi rek ñu teg bët waa kër googu. Loolu bari na Sénégal, loolu sëñ bi doon ci wax.
Mag ñi de doon nañ wax naan lu ñëpp waxee dëgg. Xam nga loolu. Dëmm mun na gis garabu pom bee tegu. Mu dugg ci pom bi, lekk pom bi ba mu jeex. Gis nga pom bi nu mu koy lekkee ba mu jeex, boo ko bësee mu ne toj. Noonu la dëmm di duggee ci yaramu nit di ko muucu ba mu ne këndang dee.
Sur yooyu mooy maanaam nit ki dafa nekk ci biir di vivre di vivre ba mu jóge fa farafaatu.
Man maa nga wax loolu. Comme rab nu muy duggee nit di ko sol ngelaw fatt ko mu faatu, dëmm tamit noonu lay def. Xaw nañoo bokk tuuti liggéey waaye wuute nañ. Li ma wax leer na de.
Nañ.
Dëmm ku ne amut, dangaa jàpput, dafa jàpput sa mbokk, waaye dëmm lu am la.
Mara, lan mooy kàddu yu mujj yi nga xam ne moom ngay tàggatoo ak askan bi? Dafa mel ni li nu cërale woon ci waxtu jeex na tàkk.
Maa ngi ñaan jàmm sax si réew mi.
Amiin.
Di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke docteur, lu mu suma liggéey maamam ji si Ahmadou Bamba, suñu borom kàttan na ko ba mën kaa yeggal. Di ñaan jàmm sax si réew mi, di ñaan ñëpp am jàmm. Waaw, di ñaan jàmm sax si réew mi, di ñaan ñëpp am jàmm. Ñi nga xam ne caabi da ngeen féete ginnaaw, suñu borom suturaal leen ba ñu mën a génn. Ñi nga xam ne dañoo tudd si kaw hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp ba ñu jóg. Di ñaan jàmm gu bëri sax si réew mi si kàttanu Sëñ Fall docteur.
Élection yi di ñëw, kan mooy gañe?
Waaye yooyu moom nekkul lu ñuy wax fii.
Waaye xam nga kan moo war a toog?
Déet, lu ma ngeen xamal daal ba di ngeen ko xamal. Dina tàng jër.
Macky Sall yaakaar nga dina toog ak yow, dina am ay troisième mandat ak yow?
Déggoo ma, yooyu moom nekk lu may wax fii, nekk lu ñuy wax fii. Waaye ku bu ñu demee ba mu gën a jege si, dinaa ngeen wax luy xew si, dinaa ngeen waxaat luy xew, leneen luy xewaat.
Làmb ji yi nga xam ne mooy waaj ñëw, yow bokkal sëriñ si wax ci làmb ji, Ama Baldé Modou Lô, noo ko gisee?
Déet, ñooñu ñëpp samay nit nañ. Mënuma wax seen làmb. Ñooñu ñëpp.
Say nit lañ.
Modou Lo sama nit la. Ama sama nit la.
Macha Allah.
Te nekk lu may toog di wax fii. Ndax moom foofu moom du ma fa wax loo xamante ni ëllëg dañ ma siy sikk.
Macha Allah.
Ndax ñoom ñaar ñëpp samay nit lañ.
Nan nga gisee sëriñ si nekk ci internet bi di wax ci wàllu làmb yeeg nangam sangam dugg na fi?
Waaw, loolu ñoom seen tolluwaay la. Ñoom. Am na nag ñu mën wax.
Daa mel ni ci kàcc ñoo ëpp de.
Waaw, am na ñoom sax, am na ñoo xam ne dañuy gis sax Waaye nit ñi ñoo ngi ni gëlëmal. Loolu day am.
Macha Allah.
Nit booy wax da nga naan su neexee Yàlla rek. Waaye naan kii moo daan bakki laa ilaaha illallah, yooyu mun naa bañ a kii.
Barke laa ilaaha illallaah sëñ moom, loolu moom am na borom moom, da ngay gaar waale, da ngay gaar waale la barke laa ilaaha illallaah am na borom.
Moom da doon gis lu leer.
Waaw, waaye léegi daa lëndëm.
Waaye ñeneen ñi ñoo ko xeex rek te loolu rafetut, ndax bu dul daal dafa am, dafa nekk njaboot, am ay doom.
Bu ñu woon tànnal ci Xaaral sëriñ, bu ñu woon fii ñaata sëriñ nga fi mën a jénneel ci Ndakaar wala ci Sénégal, ñaari sëriñ wala ñett, kan ak kan nga la fiy jénne cité, maanaam ñi nga xam ne nawloo nga seen xam-xam?
Nekk ku ma sopp nag. Ñu ma xam ne nawloo naa seen xam-xam, bu dee si jigéen ñi wala si góor ñi?
Ci góor ñi ak jigéen ñëpp.
Bu dee si jigéen ñi, am na soxna suñ naan nafu Nafi Fallou Fall, yàq na. Soxna su xees.
Soxna Nafi, ñu ngi koy nuyu.
Bu koy dégg rek. Waaye kooku moom xam naa ne moom ay mbiram si kanam a kanam nga.
Ci kanam a kanam la jëm wala ci kanam a kanam la ko ñi ñuy xam?
Mi ngi dem départ si kanam a kanam.
Macha Allah.
Xam nañ ko waaye dinañ ko gën a xami ji.
Macha Allah. Jaajëf, kontaan bu baax, jaajëf.
Waaw. Di nga nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di ñaan jàmm sax si réew mi. Di ñaanal ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ci kàttanu Sëñ Fallu.
Amiin.
Waaw.
Amiin, jërëjëf, di ñaanal ñëpp am jàmm ci kàttanu Alaaji Fallu Mbàkke borom di ndeeg saam yabal bàyyi Alaaji Baara ak Cheikh Abou Mbàkke, bàyyi Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, ñu ngi koy nuyu bu baax, borom Makarimu Axlaax, ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex. Di nuyu baax nag sëñ Pape Gueye, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk bitim réew tey son ndab li saa su ne ñu ngi jot ñaan yi, di jot message yi, ñoom ñëpp ñu ni bàyyi xel di safoo émission bi le. Wax dëgg Yàlla, di yëkkati ay teraanga dina ko defal ngir jëm Yàlla ak yonent bi rek. Ñu ngi leen ñaanal bu baax, di siyaare mbooleem koo xamante ni sunu soppe nga rek te ni bàyyi xel, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ak foo mën a nekk. Di siyaare bu baax nag sëñ Pape Gueye, soxna Mémé Ndiaye, tey la anniversaire am, waaye ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire, happy birthday to you, soxna Mémé Ndiaye, sama jarbaat, sama xarit, sama lépp. Ñu ngi lay wax dundal, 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 soxna Mémé, ba say may di baawaan, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Bassirou Mbacké. Ñu ngi siyaare baax nag Cheikh Mamadou Moustapha Youm ak Serigne Bassirou Youm, sëñ Pape, ñaar ñooñu moom samay tippoo lan, samay seex lan. Ñooñu moom nangu naa sëriñ bu nekk nangul naa la, waaye ñooñu moom ñoom laa gën a nangul ci àdduna, ndax ñooñu samay lépp lu metti ci man ñooy jóg. Te foofu ku fa dem xam ni foofu daraa nga fa. Sëriñ Moustapha Youm, sëñ Bassirou Youm, nekk ay seexu Yàlla yoo xamante ni ñu ngi fii ci tali bi xonk di dimbali jaamu Yàlla yi ci saayir ak ci baatin. Ñu ngi leen nuyu bu baax de passage, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Seex bi maa ngi ci yéen de ba ban may jaale ba àddunay tukki doo leen baax. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare waa kër gi ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, di siyaare bu baax Sëriñ Jaga Sugu, di nuyu baax nag sunu caméraman yi nga xam ni ñoom lañ àndaloon, sëñ Papa Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, defal ko taysiir ba mbooleem yéene yi nga xam ne am na ko, suñu borom defal ko tawféex bu baax a baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Duudu ay dara Chérif naar bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàcc waay. Mbokk yi, xam naa ni di leen jox dig daje beneen émission ndab li lay doon ak keneen ku ñuy dajal ci ndab li ak leneen lu muy def ci ndab li, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen dox dig daje ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.